Khayti Moulana, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, ñu bëri nag ñu ngi may laaj: Rita, lan ngay wax ci Adji Sarr? Adji Sarr, awma lu may wax ci moom, ndax nee naa la ñun nguur gu bees la ñuy yor. Nguur gu bees nag dafa commencé di sax neex, ndax wax dëgg fa Yàlla, xale yi nga xamante ne dañoo baax, yaru, toog ci seen peggu ndey yi, góor ñaa ngi leen di takk. Wax dëgg fa Yàlla, ndax nee naa la félicitation Koddu moom nga xamante ne moo bokk ci famille sénégalaise. Balaa nga xam ne jigéen, say valeur, sa personnalité ak sa dignité mooy sa compte bancaire rek, nga daal di koy garder rek ba góor gu baax daal dina la coppet, yóbbu la këram rek, ne la riix ca digg ba. Waaye koo xamante ne dajale ay duula ki fen, ay naafeq, ay wuruj, ay njuuj njaaj rek nga daal di dajale, dajale, dajale ci dëkk bi ba mu bëri, nee naa la ba xëjatoo ci dëkk ba nga daal di génn. Nee naa la kooku bu ngeen di wax ci moom sax, yéen ñiy wax ci moom sax, yéen a manqué doon ay manka kunka. Yaa xayti wulaa naa fàtte leen nit kooku nag, fàtte leen ko. Nguur gu bees, jikko yu bees, jamono ju bees, xale yi ñu leen di takk ñuy dem sëy ji, ñu am feeling, dégg daaj. Ndax nee naa la xale yi ñu takk nag, wax dëgg fa Yàlla, ay xale yu yaru lañu. Ku xam kee nga xamante ne moo nekk ca famille sénégalaise ba, ah, dañ koo xam ci jikko ju rafet, jikko ju baax, mu am personnalité ak dignité. Waaye yow yaa xayti mu laana, xale boo xamante ne yow njomma rek nga fi def, yor saw njomma Sàll rek, ah, yor sab Ana Njaay ku kii rek ba mu neex la rek nga jox keneen ka ca des, yow ñu lay awante, ah, jaratoo dara ci réew mi. Waaye yow yaa xaytum laanaa, kooku lu ñuy wax ci moom nag? Ah, bàyyi leen kii ngeen di wax ci moom, di ko may buzz, di ko may sax personnalité boo xamante ne ni amu ko. Ban moom ban importance la fi am? Amu fi benn importance tamit. Wax leen ci nguur gu bees gii, xale yaa ngi takkante ci seen biir. Xoola xale yi, ñu ngi jël xale yu baax yi. Merci beaucoup, allez, au revoir. Ñu ngi jël xale yu baax yi ba pare nekk ay jongoma di leen takk. Wax leen ci loolu moo gën ngeen di wax ci koo xamante ne ni kan koo xam ne moo fi def bu ne weng, koo xam ne amatul importance ci réew mi, ngeen bëgg a nekk di wax ci moom. Man kooku du ma wax si moom, du ma wax ay waxam. Fàtte woon naa ko bu yàgg a yàgg yàgg. Ñi nga xamante ne nag ñoo bëgg a wax si ñoom, dañoo bëgg a bëlëfe nit ñi pour indiwaat xelu nit ñi jaxasoowaat fii. Benn xel du fi jaxasoo, ndax dañoo yeewu. Ña doon nelew ñoo yee ña doon jayaxu, ñëpp jug toog fi, kenn nelew fi. Ñun waxuñoo ak benn xale boo xamante ne yow xaalisa la jaral nga dugg ci tuuxi doona boo xamante ne balaa nga cee génn, balaa ngaa ñëw ci réew mi di fi daagu ba góor gu baax di la gis di la takk. Ah waa, Yàlla baax na. Ah, góor googu da day fekk moom ñu takk ay bëtam. Waaye yow de balaa ngaa daagu ci dëkk bi am sa liberté. Xam nga liberté dafa neex, am sa liberté di dem ak a ñëw, foo bëgg a dem dem. Waaye nee naa la am sa liberté, loo bëgg a wax wax ko. Ah, am sa liberté, foo bëgg a génn génn ko. Yow yaa xayti mu laa li la dal sax mu de dafa metti. Yow tëjoon la kaso sax a gën liñ la def nii, ndax ngay dund ci àddina te amoo liberté fenn, doon kaña boo gisee boo génnee ci sa pax ñu ne wuub di la dàqe ji. Xam nga ne looloo gën a metti. Kon kay yaa xayti mu laa wax leen ci xale yu baax yi ñuy takk, ñoom jay naa, ah, ñoom jay laa, ah, ñoom kii nekkoon ci famille sénégalaise, ah, kooku ngoone la xaw ma. Wax leen ci yooyu moo gën ci yi ngeen di wax. Ah, suñu réew mi changement la ñu wax, te fi mu nekk nii changement mi ngi am, ndax Jomaay fi mu nekk nii changé na lu bëri. Ndax yenn saa yi nga gis ku def dara sax pour ñu tëj la, waaye kenn du tëj kenn, dañ lay remettre à sa place, delloo la. Fii nekkuñu fi di tëjee kaso yi, daa fees a fees ba ña fa nekk sax ñu ngi xool nu ñu leen di génnee, libéré leen. Kenn du fi tëj kenn. La woon dafa won yi jubal, dëggal, leeral. Ku fi nekk naroo def jàmm, dañ lay tegaat sa place, daal di lay delloo, kenn du la tëj kaso. Waaye la fi amoon ñuy wuru jakk njuuj njaaj, loolu jeex na ci àddina bi. Kon man bu ma kenn wax ma wax ay waxu Adji Sarr, yéen ñi may envoyé message WhatsApp naan ma waxal ci Adji Sarr, yaa xayti mu laa lu may wax ci moom? Man leen na laa xam ci moom, leen na laa mën a wax ci moom. Xale bu vulgaire, ku dërëm tax nga dugg ci tuuxi doona, xale bu bandi gajangeer. Ah, da ngeen may laaj pour ma wax si moom, loolu laa xam ci moom. Xale bu bandi gajangeer, kacapan, wëyu, taal dëkk bi ba mu tàkk, dégg nga, taal dëkk bi ba mu tàkk, loolu rek laa xam ci moom. Nit ñi xeexoo, ñee dee, ah, ñeneen ña nga xamante ne seen loxo ci dagg, ñi seeni tànk dagg ci, ñii dee ci, ñii ñu rey leen ci. Loolu de laa xam ci moom, xaw ma moom ci moom leneen.
Xale yaa ngi fi baax bay bëgga dee, di dawal seeni oto, ñii di tukki, di diri seeni valise. Ah, ñoom bébé Binta di diri seeni valise, di dem di voyager, yor seeni oto di dawal. Waaye yow loolu tey du la ci fekk. Sénégal gu neex gi xam ne tubaab yaa ngi ñëw, bu ñëwee dañuy kontaan bay bëgga dee di ree. Waaye yow loolu yëpp du la ci fekk. Yow sa liberté ñàkk nga ko ci sa àddina te dootoo ko amati ba illaa yow mi diini. Liberté nag, gis nga, buñ la ko xañee ci àddina, yow ña ca prison ba sax la tane, ndax yenn saa yi ñu génn ca cour ba. Waaye yow fenn nga dul génn ci Sénégal gi, xanaa nga dem Europe toog fa. Waaye fii dëkk bu neex bii, ceebu jën dànk mu naan piic piic, ah, maxalu Saalum bari ndawalu xar. Yenn saa yi ñu génn ca cour ba, waaye yow fenn nga dul génn ci Sénégal gi, xanaa nga dem Europe toog fa. Waaye fii dëkk bu neex bii, ceebu jën dànk mu naan piic piic, ah, maxalu Saalum bari ndawalu xar ak ñebbe ngay dànk di lekk mu naan piic piic, yow dootoo ko déggati. Boo ko déggatee ci ruq nga toog di ko fa lekk. Ah, looloo gën a metti. Ah, bàyyi leen ko mu nekk ci ruqam, comme moom jaral na ko mu toog duulu duulam wu rëy te nanguwula avoué ne la ma doon wax du dëgg, kii ak kii moo ma wax loolu ak lii. Ngeen bàyyi ko rek mu mel ni kaña. Boo génnee dinañ la dàq jekki kuur dóor la ba ngay bëgga dee. Aw ma dara lu may wax ci kooku. Man daal xam nga ci ñan laay wax: xale yu yaru yi, xale yu baax yi, xale yi teral seen ndey yi, xale yi ñi seen ndey yi kontaan ci ñoom, ñu dégg daali démb, daali tey, daali masaa yaa. Xale yi seral seen xolu ndey, gis góor gu baax gu nekk Sénégal takkaleen ñu riigu toog di sëy, di def di dindi, di def di nocci ak di def di dindi. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, école ubbi na, dama koy wax di ko waxaat, école ubbi na, nañ jàppale xale yi ñu jàng. Xale nag xale rek la, xamul dara. Yow mi nga xamante ne yaa koy tette, di ko aar, di ko yiir, yaa koy xelal, di ko wax ne ko jàng. Lu la jàng mayul ci àddina, boo jàngee bu am benn niveau bi nga xam ne di nga mën a bindal sa bopp, mën a liiral sa bopp, mën a nasalak sa bopp, mën a noccil sa bopp, di nga mën a yore sa société. Même bu fekkee ne yow sax jàngoo ba am yenn diplôme yi, jàngal bu am benn niveau bi nga xamante ne rek di nga mën a gérer say affaire, ndax jamono dafa metti, waaye jamono dafa tëradi. Xale yi nañ leen jàppale ñu daal di jàng. Ñi nga xamante ne ñoo leen di jàngal, muy seen professeurs yi, nañ leen jàngal rek te Yàlla tax, ndax xale boo ko yoree dina bëri ay jikko yoo xamante ne moom lay yor, waaye da ngay am tolérance, am mëtt goo xamante ne rek bi nga ko jàngal te du la yab. Waaye di jàngal xale, dégg nga, xale ba bu la gisee du la sax respecté, ndax sa comportement bi nga xamante ne moom ngay yore. Nañu bàyyi loolu, prof yi nañu bàyyi loolu, nañuy jàppale xale yi, di leen jàngal, wane benn personnalité bi nga xamante ne xale bi da lay jox cër, jox la respect réciproque, jox la yar bu mot sëkk. Waaye nga nekk di jàngal xale ñàkk fayda ak vergogne bay bëgg a dee, xale bi bu la gisee du la jox cër. Waa xale bu la joxul cër nag munoo ko jàngal. Xale bu la joxul cër munoo fexe fexe ba jàngal ko, ndax xale boobu munoo wone benn exemple boo xamante ne nii dina la jox respect pour mën a jàng li nga xamante ne moom nga koy jàngal. Kon professeurs yi, madame yi, maîtresse yi, yéen nag maîtresse yi, damay waxaat ak yéen maîtresse yi, yéen laay waxal. Goûter bu ñu jox xale yi, ngeen ne ko dandix lekk, seen tuun yi rëy bay bëgga dee. Bàyyi leen goûter xale yi ngeen di lekk. Bu dee banaana nga xolli lekk, bu dee yawur la nga lekk, wala nga yóbbul sa doom ja ca kër ga. Yéen laay wax, bu ñu joxatee goûter xale yi, na ngeen leen ko jox ñu lekk ko te ngeen bàyyi di ko lekk. Yéen maîtresse yi, yéen laay waxal, maîtresse yeeg garde enfant yi nga xamante ne ñooy joxe seen doom yi ñu leen koy yaral, parce que am na ñoo xamante ne ak liggéey bi ñuy liggéey, xam nga avant liggéey bureau amul woon, suñu papa yee daan liggéey, mais léegi yaay yi dañuy dem liggéey, bàyyi dem yóbbu seen doom yi garde bébé yooyu noonu. Bu ko defee nag maîtresse yi nga xamante ne ñoo fa nekk ak ña nga xamante ne ñoom la ñu jël ñuy liggéey, boo nee tireet saaga bi xale fekk ca yawur, dégg nga, ne ko dandiix lekk, wala nga fekk ca banaan lekk, yow yaaxati mu laa naan lu tax nga koy lekk, pour lan? Ah, kii goûter la jox doomam, jox ko mu lekk ba suur, naan ba màndi. Te xale yi ngeen di leen jox ndox mu bari ñuy naan, parce que tàngaay la ñu nekk. Am na xale yoo xam ne dinañ toog suba ba ngoon duñu naan ndox, parce que tant que waxuñu ne dañoo bëgg a naan, duñ leen may ndox. Te xale war nga chaque heure nga di ko may ndox muy naan, parce que ndox bu bari dafa baax ci xale, dafa baax ci wér gi yaramam. Te tàngaay bi ñu nekk nii, fokk ñuy naan ndox bu bëri. Ba pare ngeen di def sport. Nee naa la sport day tax sa deret di circuler, ba pare day tax nga am wér gu yaram, ba pare da ngay am forme bu rafet. Ndax léegi da ngay topp lekk yi, ceebu jën yeeg, dewlin bu bëri beeg, galaas geeg, ataaya yeeg yooyu noonu, mu daal di lay jox ay yaram yoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, Yaramu mbuxuri ngay yor. Bu ko defee góor lu oyof la bëgg, day daal di dem di doxaan xale ya nga xamante ne ñoo nekk ca mbedd ma. Kon daal dee leen def sport comme ñun nu ñu koy defee tous les matins, dañuy dem di def sport, ndax nee naa la sport da lay jox spontané, nga daal di happy, belli nay, ba pare di enjoy, ba pare da ngay vraiment da ngay souplesse, parce que loo bëgg a def rek da nga koy daal di def bu fekkente ne ni yaa ngi def sport. Kon dee leen def sport, xale yi, dee leen def sport. Bu ko defee rek di ngeen am wérgu yaram. Bu leen seetaan sama vidéo nag mu daal di neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu maam sangi fii ci Somone, di lekk seeni gambas, crevette, calamar, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yaasa, langouste Cameroun, sigal, wala ñu leen di lakkal seeni moule huître wala oursin rek ngeen di ko lekk, brise bi di leen dugg, ndax nee naa la brise bu neex dafay daal di dundal xol. Nee naa la bu leen seetaan vidéo bi ba mu neex a neex a neex ngeen daal di fàttee ñëw rek Le Soleil daal di añ si. Waaye xoola Maria Sin may sa bige, Maria Sin Mar sa Kings of gaynde gi. Ah waali tik-tik yi nga sol bëgg naa ko yee woowe ay nu mu tudd daal yooyu sax am naa ci, mais dama ko fàtte. Oh là là, daal yi nga xamante ne sambaraay lañ koy defaree, am na ñu koy defaree uude. Non, dàll yu rafet a rafet a rafet, dàll yi moo ñëwagul sama bopp ba tey, mais waa leen ko sol ak jacket bu marron bi. Il est tellement mignon avec son veste et des chaussures magnifiques. Ba pare am na tik-tik yoo xamante ne moom moo ko génnee. Xam nga tik-tik dafa rafet. En tout cas Maria Sin may sa bige, Maria Sin Mar sa Kings of gaynde gi, chéri soxna ay dara Karara, ñu ngi lay ñaanal jàmm, salaam, gudd fan gu ànd ak wér, mucc ak mucc le, wér ak wér le. Yàlla daal di lay làq fu yàq yeggul. Temps yi yaa ngi bomb sama waa ji. Non, dama ko fan. I love you, I love you, I love you, chéri soxna ay dara Karara, dama la bëgg, def la sama xol te dara du ko dindi. En tout cas jacket boobu ak beneen bi nga soloon ci concert ba, loolu dafa fees ba mi ngi tuuru. Yaa mën a sañse kay, yaa bëri feeling, am caaj, yaa dégg daali démb daali tey daali masaaya, yaa bëri feeling. Ah waa yàlla baax na nag. Yaayu Muhammad, yaayu Ndeela, yaayu Kine, ah macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, yaayu moomi, baayu moomi, baayu moomi, baayu Ndeela, baayu Muhammad, baayu jaaga, macha Allah, li ngay sañ sa temps yi fees na bay tuuru. En tout cas ñu ngi lay ñaanal jàmm ju bëree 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 bëri. Waaye dalla ya nga sol yu marron ya, yaa ngi toog def nii ak rafet, macha Allah. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am a doy na waar. Hello guys, yaa xayti mulaana. Xoola jigéen ñi dañuy divorcé ak seen jëkkër yi ba pare, xoola ñu leen di jëlaat ci suuf di génn ak ñoom lu neex. Yow yaa xayti mulaana maam, bu fekkee da ngay génnaat ak Moussa Faye, dagan na, am ngeen njaboot, ah validel mu takkaat la rek. Waaye kantaan ak nga di ñu léere ñun, jàppee ñu ay dof. Yow bu fekkee yow dangaa dof, ñu wutal la ku lay kuy waxtaan ak yow ba sa xel dellu si. Temps yi li ngay tudd Moussa Faye bëri na de. Waaye yaa xayti mulaana, bu ngeen bëggee sayaat kay sayaat leen rek, am ngeen njaboot. Kantaa di jëlante ci suuf nag nga di ñu léere ñun, ah déedéet déedéet, loolu moom duma ko d'accord. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana du ko am, ah doy na waar.